Sëriñ Tuubaa xaada lahoo lahu Maxtaar lahoo daana def ku mokkal Jaalibatul Maraaxib mu jox la mbubbum boppam. Yal nañ Sëriñ Tuubaa taw feexale ñu mokkal ko. Loolu dañuy soññ ci mokkal ko, bu dul dara itam loolu muy ñaanal ku ko mokkal ci mujj gi war naa tax murit bu nekk di ko fexe mokkal. Tey loolu ak soññ la ci bépp murit muy hittewoo xasiday sëriñ bi, képp ku ko man ngay fexe am li mu bind lépp, ndax li sëriñ bi bind te mu feeñ moo gën a yomb tabax ak kër ba mu àgg. Te sëriñ bi itam wax na ni dañuy dimbulee ci bàmmeel. At yi nag am na téere bu may gis bu ñuy wax Jaamiul Asraari wal Anwaar, ñu bari dima laaj sëriñ bi moo ko taarif wala déet. Bi ma ko xoolee itam li ma gën a yaakaar moo di defu ko. Laaj naa itam kilifa yeneen yu am xam-xam tey gëstu, ñu xamal ma ni li ñu gën a yaakaar moo di defu ko. Su ko defee negam li may wax lépp ci samam xel laa koy xoole ginnaaw waxi kilifa yi, lii mooy li ma ci xalaat. Téere bi rëy na rëy goo xam ni waroon naa siiw ci mag ñi ni Muxaddamatul Kubra siiwe ak Muxaddamatul Xidma. Te itam at yi laa tàmbulee gis ñu koy bind muy daje ci ay xalima, waaye bu njëkkoon ci ay biig rek laa daa gis ñu koy bind. Amul itam ci benn diiwaan ci diiwaan yi Sëriñ Abdul Ahad doon dajale radiallahu taala anhu ak Sëriñ Suhaybu radiallahu taala anhu. Waxinu itam nuruwul ak waxiinu sëriñ bi xaada lahu la Maxtaar loo, ba am na mag mu ma doon wax ni waxiinu Sëriñ Abdul Xaadir Jeylaani radiallahu taala anhu la koy nuru. Bokk na ci waxiinu sëriñ bi li muy tàmbali lu mu tuuti tuuti da koy waajal ba nga xam ni mi ngi bëgg a tàmbali dara. Fi mu ne téere bi amul benn tàmbulikaay, daa mel ni daa jekki-jekki tàmbali. Loolu mooy li ma ci xam di ko leeral samay mbokki taalibe ngir sëriñ bi. Mbooleem li ñuy wax ci téere yi, téere bi ci kimtaan ak i mbóot ak i leer lu am la, waaye nun li nu gën a hitteel mooy ndax ci ab dënnam la jóge wala déet, ndax ay leer ak i kiimaan ak i mbóot lu mu rëy rëy sëriñ bi moonu ko gënal ak yëfam. Wallahu aalam.